Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, salaatu wassalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, taqabbalallahu minna wa minkum, kullu amin wa antum bi xayr, aadahu llahu alayna awaman wa sinina adida. Baal leen ñu àq, baal nañ leen, Yàlla ñu Yàlla boole baal, Yàlla saxal ñu ci li nga xam ne moom mooy sunna, moytuloo ñu lépp li nga xam ne moom mooy bokkaale ki bidaa. Imaam Rafaa yi dafa am benn sortie bu mu def, xaw ma nag ba xam sortie bi yàgg na wala lu bees la, waaye nag gars yi ñu ngi koy tasaare ci réseaux sociaux yi. Mu wax mu ne ñu julli aljuma dañoo def erreur, ndax dañoo sukkandiku ci dëkkub sàngam gis na weer. Loolu di njuumte ci yu muy wax. Sukkandiku sax ci dëkkub sàngam gis na weer, loolu diine la. Imaam Malik bi nga xam ne moom lañu tënku ci ngiiram dafa ne fu weer feeñ ci ab dëkk bu mu munta doon, dëkk boo xam ne ñoo bokk benn bis, war na ci ñun ñu woor ak ñu wori. Te imaam Malik moom lañu tënku ci ngiram. Waaye nag Sénégal, bu fekkente ni wax ji waxu Rafaa yi wax bu bees la, Sénégal ci boppam la ñu gis weer. Ko bu fa kenn wax waxu ixtilaaful mataali, Sénégal ay jullit yu takku ñoo ànd gis weer bi ci ay gox yu wuute. Amul benn boroom xam-xam bu wuute ci loolu. Xëy na wuute bi mu ngi ci ixtilaaful mataali, ndax zone bu nekk, dëkk bu nekk daa war a xaar zone am, comme Sénégal daa war a xaar Mali, Côte d'Ivoire, Arabie Saoudite daa war a xaar Koweït, Ordon, Golfe bi. Tubaab bi France dañoo war a xaar Italie ak yooyu, wala dëkku tubaab bi rek mooy Union européenne, ku si gis weer dañuy woor ak woor yi. Am nañu wax loolu. Mais dëkk biir Sénégal ñu gis fa weer bi ci ay gox yu wuute biir Sénégal, ba pare ñu ne non, loolu kenn du ci sukkandiku, loolu amul benn boroom xam-xam bu ko wax. Weer bi Sénégal la feeñ, nekkul beneen dëkk, dafa feeñ biir Sénégal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay, waxuma la sax dëkk bi nekk dëkk bu mu nekk la weer bi feeñ, mais benn waay bu jóge ca kaw ga moo ñëw ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Ibnu Abbas, mu ne ko gis naa weer bi. Yonente bi ne ko ndax jullit nga, ndax gëm nga Yàlla, ndax gëm nga yonente bi? Mu ne ko waaw. Mu ne Bilaal, yëg leen suba ñu woor. Beneen xadis bi mooy Ibnu Omar, mu ne tara annaasul hilaal, nit ñi dañ doon séentu weer. Fa axbartu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam anni raaytu hilaal, ma xibaare yonente bi ne ko man kat gis naa weer bi. Yonente bi woor, digal nit ñi ñu woor. Comme yonente bi dafa sukkandiku ci gisu benn nit ci ñaari xadis yi, kenn ki xamu ko, benn waay la, doxandéem la bu jóge ci kaw. Xam bi mu ko ñàkk xam moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko, ba mu ko nee gis na weer bi, bu ne ko ndax gëm nga Yàlla? Comme yonente bi xamu ko woon. Comme yéen ñii di wax naan faaw nga xam ko ak yooyu, loolu du wax. Comme imaam Rafaay wax boobu njuumte la, ñu woor vendredi ñoo nekk ci dëgg. Wallahu alam.